Dal leen ak jàmm, ami site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek niki tey jii. Kii di soxna Aminata Touré dal dina yëkkati ay kàddu. Moom nag la mu daal di xamle, bésub 25 ci weeru février bi nekk na bés boo xamante ne rek bés bu ko gën a am naqar, bés boo xamante ne rek démocratie sénégalaise daal di fiy dee. Waaye nag mu nekk démocratie boo xamante ne rek ay ndaw yu am fulla, yu am jom nag yàgg nañoo xeex, tur fi sax seen ñàkk, tur fi seen deret. Jamono ji nag boobulee bés nekk na bés bu tiis lool, ginnaaw fomm gi nga xamante ne njiital réew mi Macky Sall daal dina koy fomm jongante présidentielle yi nga xamante ne rek namoon nañu koo amal nit ki tey jii. Ba tax na nag kii di soxna Aminata Touré ne Macky Sall ci jëmmi boppam xëj na lu ëpp 7 millions électeurs yoo xamante ne rek ñu ngi ci seen droit, waaye nag lépp loo xamante ne rek constitution mayoon na leen ko ngir ñu tànn ki ko fi nar a wuutu. Dama jamono ji nag lii di démocratie ak citoyen ci seen jëmmi bopp rek ña ngay sàkk bu baax nag ci njiital réew mi Macky Sall mu gaaw amal élection présidentielle ci nu mu gën a gaawee laataa 2 fan ci weeru avril, mu yokk ci Free Sénégal, di kaddu kii di soxna Aminata Touré. Keneen ku yëkkatiwaat kàddoom nag di Mame Adama Gueye, ne na Macky Sall daal rakke na occasion bi nga xamante ne rek waroon na koo am, ndax nag waroon noo génn ci porte bu mag bi rek ñëpp daal di koy sargal, tatafal ko. Moom Mame Adama Gueye, ginnaaw ba mu nekkee ganu émission bi ñu duppee Grand Jury niki tey ji foofa ca RFM, la mu daal di xam ne rek moo dina naqar dëgg rek la am ci bésub tey jii mook 25 ci weeru février, mu nekkoon bés boo xamante ne ci li ñuy jàpp élection présidentielle yi. Moom Mame Adama Gueye ne daal ma ngay rëcc bu baax li nga xamante ne rek moom moo fi daal di xew, ndax nag bésu tey bi dina bokk ci bés yoo xamante ne kenn dootu ko fàtte, waaye nag dina bokk ci taarixu Sénégal ba faw, nekk ab page noire boo xamante ne rek turu Macky Sall nag moom moo cay daal di feeñ. Ba tax na nag mu daal di ci yëkkati ay kàddu ne kii di Macky nag raté na occasion, te moom ci jëmi boppam nag ginnaaw bu mu taxawee ne du ma def troisième mandat, sénégalais yu bari rek amoon nañ ci moom considération, respecté woon nañ ko, waaye mbir mu nu mel jamono ji nag daal dinay dëñ ba jeex tàkk, ndax nag li nga xamante ne rek moom la nekk di def dafa commencé di foyer ak suñu institution réew. Mu nekk nag loo xamante ne rek lu muy regretté la. Ba tax na nag ne démocratie ci jëmmi boppam nekkul ne président Macky Sall moom moo ko moom, nekkul ne moom mandaam. Kon nag lii dafay wane ne rek démocratie daal dinay dellu ginnaaw lool ci réew mi. Mu nekk nag mbir moo xamante ne du dara waral ko rek lu mal gouvernance, te kii di Macky Sall moom moo ko jiite ginnaaw plan bi nga xamante ne daal dina koy def ñeel bilan immatériel, di kaddu kii di Mame Adama Gueye. Ginnaaw bu mu nekkee nag ganu émission bi ñu dippee Grand Jury foofa ca RFM la daal di yëkkati yooyu lee kaddu. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification ngir amaa yeneen info.
On s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.